Loo jaar ni sëñ
Da Ngaaka Blindé.
Sëñ si biir gàlle bi da nga wër.
Dama avancé mag na. Avancé, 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 avancé. Porte bi, porte bi, porte bi, porte bi. Avancé, avancé, da ngeen avancé, da ngeen avancé. Boy, xam nga ma la.
Ànd ak Baaba def na tey 9 at ñuy def lii. Lu ci ëpp dañ ko doon def ci mbedd yi. Daaw aussi commencé woon dem ci hôpital yi. Ren ñoom ñu am yéene ñëw def ko ci daara. Ñu am yéene ñëw def ko ci daara bi. Moo tax sànq ma lay sàkku sa ñaan ci ndaw yi, sàkku sa ñaan ci Baaba, parce que ñoom tamit li ñuy def Ngaaga lañ koy defal. Ay ndaw la ñu ànd ak Baaba. Li ñuy def mën a am donc loolu yëpp mën a ñaanal leen ko. Baaba aussi mi ngi ñëw, mi ngi soog a ñëw seen tànn. Baaba aussi loo ko mën a ñaanal nga ñaanal ko. Ñoom ndaw ñi Yàlla ko seen.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Waaw, ndaa ne bool bu neex soo ko gisee rek nga xam ne kii bi neex na. Du si ñun, du si yow, Yàlla moo koy def. Musoo gis ñu, musuñu la gis, mbaa Yàlla indi na la, indi nga nag fu ngay war a yokkutee. Ndax ñun amuñu lenn, dunduñu si lenn ku dul si Alquran. Amul lenn lu ñu dund ku dul ay Yàlla, ay yonent bi. Donc xale yi yëpp ngay gis, kenn dundal fi ay yaayam, dundal fi ay baayam. Suñu gisee ku koy jàppale, indi nga ko fu mu ko war a indee. Ñu ngi la sant bu baax. Ay yow ñi nga ànd tey ngoon bi yëpp, yow la ñu séntu woon te am nañ ci yaakaar yaa ngi ñëw. Wax dëgg Yàlla, bool bu neex nag soo ko gisee rek nga xam ne lii neex na. Te incha Allahu rabbi ñu ngi la wax ne ci kanam a ci kanam, incha Allah, dellu ginnaaw amut. Te am nañ ci yaakaar, ñaan buñ ci war a ñaan, Yàlla dina ko nangu incha Allah, bu soobee Yàlla ay yonent bi. Te loo séntu si àdduna, yow añi ngay ànd ak gone yi ngay ànd yëpp, am nañ si yaakaar ne incha Allahu rabbi dellu ginnaaw amut, bu soobee Yàlla ay yonent bi. Na nga am yaakaar loolu incha Allah, ndax Yàlla dong moo tax ñu dund fii. Wa man kaana lillahi wa kaana Allahu lahu. Ku nekkalal Yàlla rek, Yàlla nekkal. Lu ñu lekk fii tey pour yow moo sabab ñu lekk. Suñu sëriñ nag mooy Seydi Alxaaji Mouhamadul Amin Demb, dafay wax ne ku sant lu sababu doo sant Yàlla, ku sant lu tuuti doo sant lu bëri.
Te loolu kaddu Yàlla la. Wa man lam yaskuru qalilan wa lam yaskuru kasiran. Wa man lam yaskuru sabab wa lam yaskuru Allah. Ku santul sabab doo sant Yàlla. Ñu ngi la sant nag bu baax, ñu ngi la ndokkeel bu baax si kër gi, kër Yàlla, kër yonante bi, kër Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, kër Seydi Alhaaji Mahamadul Amin Dembu, ku nga xamante lu mu ñaan rek Yàlla nangu. Ñu ngi leen ñaanal yow añi nga ànd yëpp. Maa ngi fi toogal ak kalifa, sama nijaay, ku bokkal sama ndey, ndey a baay. Mu ngi fi toog fan yëpp, mu ngi ma fi gënal. Mbaa démb dafa waxoon dafay ñibbi, ma ne ko déedéet, am na ñi nga xamante maa ngi leen séentu fii, suñu gan lañu, il faut nga xaar leen, nga ñaanal leen, ndax soo leen ñaanalee man nii ñaanal nga ma, ndax waajur nga te lu ne mu ngi si yow. Maa ngi fi dëkk, maa ngi am ñi nga xamante tambe sama xarit la, benn bakkan la, mu ngi fi yor beneen daara, moom tambe mu ngi fi toog te kilifa la, si kilifa yi la bokk. Wax dëgg Yàlla mu ngi fi toog, moom moo toog nii, ñu koy tudd Alpha Muhammad. Te incha Allahu rabbi danaa yëkkati kaddu bi jox ko. Mbaa maa ngi leen di sakku ñaan ba tey, incha Allahu rabbi. Ñun ay taalibe lañu, soxla nañu ay lu mel ni ay téere, soxla nañu ay lu mel ni ay basan, soxla nañu ay lu mel ni ay ceeb, lu ñuy dimbale si ay daara yi, ndax daara yi néew nañ doole lool. Ginnaaw nag yéen Yàlla am na li ngeen leen may, maa ngi ñaan Yàlla ngeen am ay xalaat boobu ba ngeen ñëw si ay daara. Mun na ngeen dem si ay kër patron yi, wala ngeen dem ay doom yu am dara, mbaa seetlu leen loolu, ñu amul dara, ay baadoole yi, foog ngeen ñëw. Maa ngi ñaan Yàlla ay yonente bi, yàlla na leen Yàlla fay loolu, ndax Yàlla attan na ko. Ngeen baal ma nag ci olof bi, ndax olof bi dafa sant Jàllo lool. Waaw, ku doon loolu dinaa wax lu ëpp lu, ndax xool bi lu mu tibb mun ma ko lépp wax fii. Wax dëgg Yàlla, lu ma yéene mun ma ko wax fii lépp, ndax olof bi dégguma ko noonu. Mbaa maa ngi la sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la gërëm nag ñi nga ànd, ndax yow dong, fekkoon yow dong la, mënoo def liggéey bi yëpp. Am na ñi nga ànd ñoo lay jàppale si liggéey boobu, te ñoon tamit ñu ngi góorgóorlu pour yow, pour sa tur dem ci kanam. Maa ngi ñaan ñooñu yëpp, yal na Yàlla yóbbu seen tur ci kanam, ndax Yàlla attan na ko te mun na ko, yàlla na ko Yàlla defee noonu. Ngaaka lu ñu ñaan rek, xamal ne xeeb nañ ko suñu xol, xeeb nañ ko suñu xol. Mbaa Yàlla bu nga xamante moom mooy fay, te laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu, musul gémmente ndax mu nelaw. Kooku mu ngi gis waxtaan bi, mu ngi gis lu ñuy ñaan. Te maa ngi sant, incha Allah, bu soobee Yàlla, indi balaa déwén nga ëpp li nga am. Te incha Allah rabbi, ëpp, incha Allah, yaatu rek, dem ci kanam rek, incha Allah, bu soobee Yàlla, ba àdduna bi yëpp dëgg la. Ñu ngi ko ñaan Yàlla ay yonente bi, barke Cheikhuna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Incha Allah rabbi, ma jébbul kaddu bi Alhaji Alpha Mahamadou Baal.
Non, non, joxal suñu nijaay ko, suñu nijaay ko nga ñaan.
Minen noon, anndi minen min nanaani olof o. Minen min nanaani olof o. Enen en beltiima.
Sama nijaay nee ne kontaan na bu baax, déggul olof. Ma jàlle ko si kaddu ay kii rek.
En beltorii Allah.
Mu ne ñu ngi kontaan ngir Yàlla yonente bi. Balle kam maire o jooɗo. Maire o.
Ɗum ɗo e ko jiiɗen ɗo ko.
Mu ne li ñu gis fii.
Ɗum ɓeɗo, kala ko toɗiɗen ɗo.
Mu ne lu ñu ñaan fii rek.
Allah jaɓat ɗum.
Mu ne Yàlla dina ko nangu.
En toriima Allah.
Mu ne ñu ngi ñaan Yàlla ak kattanam.
Ya Allah ɓeydu ɓe.
Mu ne yal na leen Yàlla yokk bu baax.
Kala ko ɓe jiɗi e aduna ko.
Mu ne lool leen sentu si àdduna bu ngeen bugg ko.
Ya Allah wallu ɓe.
Yal na leen Yàlla dimbale ngeen am loolu.
Yo Allah aar ɓe.
Mu ne yal na leen Yàlla sàmm, sàmm seen njaboot.
Ya Allah aar ɓe.
Mu ne yal na leen Yàlla sàmm, sàmm seen njaboot.
Allah okka ɓe.
Mu ne Yàlla may leen.
Cellal.
Mu ne a wer.
Sabu ɗum ɗo ko moƴƴere woni.
Mu ne ndax lii lu baax la.
Lewru suumaye.
Mu ne ndax lii weer koor la.
Koorɗa haa pari.
Mu ne nga xoor depuis suba ba ngoon.
Neɗɗo ari.
Mu ne nit ñëw.
Ari horsinima.
Mu ne mu ñëw mu ndogal la.
Ko huunde mawnde.
Mu ne loolu lu diis suñu borom la.
Ko huunde mawnde.
Mu ne loolu lu rëy la suñu borom.
En beltorii ɗon Allah.
Mu ne ñu ngi kontaan loolu bu baax.
Kala yimɓe ɓe ɓe gardi ɗo.
Mu ne mbooloom ñu nga ànd fii.
Haajuuji ɗi ɓe jogii.
Mu ne a soxla yi nga xamante moom ngeen am.
Ya Allah moƴƴin haaju.
Mu ne yal na Yàlla faj soxla yi yëpp.
Ñawu kala ngu ɓe gardi.
Mu ne a mbooloom feebar yi nga xamante ànd nañ loolu.
Ya Allah ittu ɗum.
Mu ne yal na Yàlla dindi ko ba mu weer sax.
Waɗana ɓe jam.
Mu ne yal na leen Yàlla defal jàmm.
Oɗo kadi.
Mu ne yow Ngaaka.
En toriima Allah.
Mu ne ñu ngi la ñaanal.
Innde makko nde.
Mu ne sa tur bi.
Ya Allah ɓeydu nde.
Mu ne yal na Yàlla demalal tur bi ci kanam.
Yaadira ɗum e keɓal.
Mu ne mu ànd a wer a am.
En toriima ɗum Allah.
Mu ne ñu ngi ko ñaan Yàlla.
Denndaangal liggodiiɓe makko.
Mu ne a mbooloom ñi nga ànd fii.
Ya Allah waɗan ɓe jam.
Mu ne yal na Yàlla defal jàmm.
Enen enen tori ballal.
Mu ne ñu ngi ñaan ngeen dimbale ay daara yi.
Enen ko jooɗorɗen ɗo.
Mu ne ñu ngi toogee fii.
Ko deftere Allah nde.
Mu ne ay téere suñu borom bi rek la.
Min tori ballal.
Mu ñu ngi ñaan ay dimbale bu baax.
Base en.
Mu ne ay basang.
E teere en.
Mu ne ay def ay téere yooyu.
Enen tori.
Mu ne ñu ngi ñaan loolu, ñu ngi ñaan loolu, dimbal loolu.
Allah e Nelaaɗo.
Mu ne Yàlla ay yonent bi.
En totta kaddu o Alaji Alpha Mamadou.
Mu ne ñu ngi ko joxaat Alaji Hamad.
Léegi damay sàkk ñaan rek, nañu sàkk yaa ñaan. Waaw kay. Ceerno, sakk, sakk, Ceerno, sakk.
Kono Ceerno, o suka arɗo ɗo hannde ko ɓiɗɗo men. Xale bi fi ñëw tey sunu doom la, ñun ñoo ko jur. Bu nu waate ni ñoo ko jur rek, nu wàcc. Kon yal na ko Yàlla barkeelal. Xamuma nag, waaye man yaayam la, yaayi lawbeem laa wax, xam naa ko, xam ndeyam, xam baayam, dëkk ak moom. Waaw, noonu ko xam yaayam, xam ndeyam, xam baayam, xam Fatou Gueye, muy sunu doom. Ngay sunu doom, yal na nga barkeel. Man nag lawbe bu set wecc laa. Dama doon ndogu rek, ñu ni ñëw nga, te kii nag di sunu doom, moom itamit sunu doomi sëriñ boo xam ni moo gën ci ñun, gën ci biir, gën ci bitti nag. Nit ku baax la, sëriñ bu baax la, du sëriñu naafeq, du sëriñ buy wax lu mu xamut. Yàlla rek lay liggéeyal. Li leer yonent bu tedd bi koorani sama gémmiñ, Yàlla rek lay liggéeyal. Maa ngi nii damay doon soog a ndogu. Waaw, ñaanal nañu la nag, sa yaayi lawbe ñaanal nañ la jàmm ak salaam. Ñemeel yoon bi rek, di nga dem bu soobee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum. Maa leen di siyaar bu baax a baax. Di kontaan itam tey ci ndogu bi ñu partagé itam ak yéen. Di am mbégte lool tey ci initiative bi nga xamante ni mën naa ne sama cër sax bariwul, waaye xale yi nga xamante ni tey ñu ngi ànd ak man, ñu leen di woowee CBI, di samay frère ak samay sœur. Tey ñoom ñu nekk sama ginnaaw, nekk sama doole, di ma nekkal fi ma mënul nekk, di ma defal itam man li ma mënul def. Tey jii nii gëm naa ni yëpp su amee gannaaw Yàlla ñoom la. Awma seen fay nag, ndax man ak ñoom depuis ba may tàmbali ba léegi ñi ngi ànd ak man. Te ànd ak nit bu xaw a am tur daa metti. Yenn saa yi di nga dégg lu la neex, yenn saa yi di nga dégg lu la neexul, waaye loolu yëpp xale yi dañ ko boole, wanuñu ma ko te waxuñu ma ko itam. Ci lépp lu ma nekk ñu ngi may jàppale, ñu ngi may jàppale ci sama liggéey, di ma jàppale ci sama diggante ak doomu aadama yi, di ma jàppale itam ci yéene yu baax yi nga xamante ni yenn saa yi danaa ko am te mu xaw a metti sax ci sama jëmm pour def ko, dañ ma koy defal. Kon may ñaan lépp loo xamante ni mën ngeen ma ko ñaanal ci xale yi nekk sama ginnaaw, ngeen ñaanal ma ci bu baax a baax a baax. Yàlla sàmmal ma leen, Yàlla suturaal ma leen bu baax a baax, Yàlla yokku leen xéewal, Yàlla jubboole ñu suñu biir, man ak ñoom, ñoom itam seen biir, ba yéene yu ñu am si man yëpp ñu mun ko àggali, ba ñu mën a àgg fépp fu ñu bëgg a àgg ci àdduna bi, mën a dimbali itam Sénégal. Parce que ñun lépp lu ñuy def itam Sénégal lañ ciy jiital. Tey ndaw yi nekk ci daara bi Sénégal lañu bokk. Ñun dafa war a am taxawaay bi ñu war a am ci ñoom. Ndaw yi nga xamante ni itam ñu ngi may bàyyi xel, Sénégal lañu bokk, te man tam dama leen bàyyi xel bu baax. May sàkku ñaan ngeen ñaanalaatal ma bu baax a baax xale yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak man. Ñaanal ma tamit ngir ndaw yi nekk Sénégal, suñu borom dollu leen sutura, dollu leen xéewal, ba yéene yu ñu am ci seen bopp ak ci seen ay waajur ñu mun kaa àggale. Man nag gëm naa ni sama wax bari na sax ba noppi, waaye dama koy tënk te dégg naa leen bu baax a baax. Incha Allahu rabbi, suñu kéem kàttan, li ñu mën ak li ñu mënul dinañ ko def. Bugguma nag di joxe ay dig, waaye fii nii muy bërëb bi ma ñëw fekk fi ndongo yi, gis leen, am naa ci ay yéene yoo xamante si ni bëgg naa ñu mottali ko. Kii toog mooy kilifa liggéey bi di Idrissa. Démb la jóge France, ak coono gi lu muy bari dafa bàyyi itam yëpp ñëw gungeel ma xale yi ngir yéene yi ñu am ñu mun ko mottale. Mais ñaan ngeen ñaanalal ma ko itam bu baax a baax a baax, parce que am na solo ci man, am na solo ci man, am na itamit solo ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy sàmm. Leneen li si topp muy bërëb bi, bu ma fi jógee ci man ak xale yi nga xamante ne ñoom laa àndal di liggéey muy Blindé Blindé yi, ci kàttanu Yàlla ak baaxam dinaa jël projet teg ko ci loxo xale yi, incha Allahu rabbi. Buñ fi jógee Ba génn ci korite gi, si kàttanu Yàlla, bëgg naa ñu waajal sànce, ñëw xool bërëb bi, def fi ay liggéey yi nga xamante ni dina tax nekk ni xale yi gën a jaar yoon. Gis naa ko te am naa ci ay yéene, dinaa ci waxtaan ak ñoom, xool fu sama doole toll, incha Allah rabbi dinaa ko def, ñu tabaxaatal leen daara bi, defaaraatal leen dëkkuwaay ba xale yi mun a nekk ci jàmm. Waaye bu loolu weesoo tamit, may ñaan rek ngeen dolli ñaan ci Sénégal, dolli ñaan itam ci xale yi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom. Jërë ngeen jëf. Bismillah.
Waaw, léegi balaa kii di joxe ñaan, koñ bi nga xamante moom foofu laa dëkk, koñ bi nit ñi baax lañu. Ku def sabab ba ngeen ñëw fii, muy waaj bu nekk fii, fàtt naa tur bi sax. Waaw, Ali xawma. Waaw, tailleur bi. Waaw, moom moo sabab mu ñëw fii. Koñ bu nga xamante foofu laa dëkk fii, koñ bi amul kenn ku nekk fii ku baax. Lépp ñoo bàyyi seen xel si daara. Ñooñu yëpp amul kenn nga xamante bàyyul fi xelam. Amul meer, amul mag, amul góor, amul jigéen. Loolu tamit nga bàyyil ma xel yi, xale yi bu baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Waaw, incha Allah, jërë ngeen jëf.